Ngeen waxtaan. Moussa, déggoo léegi léegi. Pape Gueye, yow dañu woote léegi, incha Allah, dégg nga.
Kontaan naa si ma dégg.
Teeni, à bientôt.
Incha Allah.
Yow sama newul ci yow, tàggoo ñu fi, sama newul ci yow. Intéressé wu ma sax. Seytaane nga rek. Seytaane bu ñëwoon ci live bi nga pour tas. Seytaane bu ñëwoon ci live bi kese nga pour tas bagage yi.
Te neex la woon nag, amul kenn ko ànd ak yow ci ko suuf si.
Man xam nga man loolu man trait d'union laa Moussa. Moussa, man sama kër ngeen pour live ñu ko xamul, sama kër ngeen añee, maa ngi invité, maa ànd ak yéen. Yéen ñi nga xam te yéen a siiw, boo leen fuwal maay commandé, bu ñuy def dara maay diriger. Yéen yéen a am tur, mais man maa leen commandé. Yéen nit ñi ci ginnaaw ñooy wax, mais man bu ñu nekkee man yéen muy yow muy Pape maa leen di commandé.
Mais yow foo yow mais Seyni, yow Seyni, yow foo
Yow bu ñuy dem Touba maa lay commandé, bu ñuy dem Thiès maa lay commandé, Pape bu ñuy Amérique maa lay commandé.
Ba Bu ñu dem Touba ba oto ngay dugg, bu ñu dem Thiès ba oto ngay dugg.
Maay gaare maay gaare sama oto, man maay gaare sama oto, nga indi sa oto nga yóbbu ma, te da nga koy def par force, sama rakk nga, da ngay indi oto bi ma dugg ci par force.
boo dugg Dakar Waaw, foofu ngay jaar, ah waaw, foofu ngay jaar.
Waaw, non, par loolu par force la. Da ngay Moussa, damay gaare sama oto, ko indi sa oto ñu dem ci Touba, wala indi sa oto ñu dem ci Thiès, te da koy def par force. Pape Gueye mii damay gaare sama oto, ko jël sa oto bu nekkee Dakar fii, mu jël oto bi ñëw jël si ma, ma dox samay course, wala ma àbb ko oto demee ko Thiès, bàyyi sama oto. Yéen maanaam yéen Yàlla da leen a bind pour man ma ciy bànneexu. Sama loolu moo gën a ne Yàlla daf maa bind pour yéen nit ñi naw leen ci biti, yéen ngeen ñëw man ma leen teg tànk te doo leen ci mën dara nag, parce que kenn ku nekk ci yéen ba ci mati mi génn, man seen kilifa laa. Loolu Yàllaa ko def, mënoo leen ci dara, reetaan rek ngeen def. Yàlla moo def kenn seen kilifa. Kii moom papa, kii moom yow moom papa laa ci yow. Yow moom ñii mën nañu wax, mais yow moom kilifa laa ci yow.
Pardon?
Ma ni kilifa laa ci yow, te yow maa yow bu ñuy wax nga xool ma ci ay bët, ma xool ci ay bët, yow xam nga ni yow lu bu la bu kër ga fee bu ne boo nee Pape neen du def lii, dañ may woo ne ma waxal ak Pape, yow xam nga may kan. Anyway.
Mais yow sa waay gis nga.
Dama ne kër ga foofu.
Seni.
Boo amee loo def ñu ne ma danaan ma waxal ak Pape moo wala hey, defal lii ak lii, defal lii ak lii, te doo ci teg baat. Mais fii nag laa fi moom nekkal naa fi sànq sama diggante yow ba ma nee la Pape, lan moo tax yow boo nekkee ci biti ngay voilà Moussa laa nu génne tëb na. Ma ni Pape, lan moo tax bu ñu wéetee nga ne ma yow bu ñu wéetee man ak yow instant maa yow ñoo wéet, kenn nekk fi, maa yow rek a fi nekk. Ma ne la Pape
Kenn nekk fi quoi, maa yor ko fi ne.
Waaw, yow rek a fi nekk. Man la Pape, lan moo tax bu ñu wéetee bu ma nee la Pape defal lii, defal lii, jaare fi, da nga koy def te doo ci teg baat, mais lan moo tax bu la mbooloo mi wéree nga ne yow doomu may dara, loolu pour lan la?
Gis nga yow Seni, da nga bëgg nga sant Yàlla, jullitu yonante bi, naan ñaari potu ndox dallu. Gis nga jaam day nangul Yàlla dogal. Gis nga Rasulillah li taxoon ay mbokkam yéex nañ koo jariñoo, parce que ba mu feeñee ci ay biir bokkam wax leen ni Yàllaa ma yónni, gars yi mënuñu ko nangu ndax li mu newoon gone juddoo seen kanam moo tax. Gis nga yow, dama bëgg nga xam ni seeni Yàlla dafa dogal ma teg ma sa kaw. Loolu la Yàlla dogal. Yow fu ñu yow fu ñu mës a ànde, maanaam yow foo mu mës a yóbbu sax la Yàlla wax ni de, même Sénégal foo mu mës a yóbbu présenté ma nit balaa def 2 fan nit kooku bala jàpp ma. Loolu la Yàlla dogal. Kon dama bëgg nga nangul Yàlla dogal, xam ni Yàlla moo ma jël teg ma sa kaw. Bàyyil mer bi ak siisu bi, yooyu aayul. Yàlla day yokk sa martaba, maanaam nangu gi ma nangu gi nga ma nangul, Yàlla day yokk sa martaba, parce que Yàlla day xam ni kii maanaam kii gone gi ci moom ci seen ci loxoom la juddoo ba noppi ma jël ko teg ko ci kaw mu nangu ko. Am na ci grand frère yoo xam ni seen rakk yi xëy Yàlla def leen ay milliardaires duñ ko nangu, mais ñi ko ciy nangu mooy ñi am xol yu xam nga mën koo nangu quoi. Mais am na jaani grand frère yoo xam duñ ko nangu parce que booy bi seen kanam la juddoo, xëy Yàlla defal ko ay milliards. Looloo ma dal ci yow. Yow naam sa kanam laa juddoo, mais Yàlla teg bi ma teg sa kaw nii dalaa déranger, dalaa jaaxal, parce que affaire bi jàppoon nga ni wanul ne.
En fait non, loolu jaaxal ma. Xam nga boo gisee ma woo la tey jii ci contexte bi, maanaam pour ñi xamul ni bëri xam la, maanaam du. maanaam teg bi nga teg.
Yow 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 nit ñi xam nañ ma xam nit ñi xamul woon xam la mooy lan. Yow daa mel ni yow da nga may xamal ko may xamal réew mi, yow da nga may xamale réew mi nii fi mu toll nii. Xam nga li may waxatee, gis nga yow ci daa mel ni ci kaasu verre nga nekk boo xamante wala yow yaa ngi planète Mars. Yow fi mu toll nii kon yaa may xamale réew mi fi mu toll nii yow.
Non, damaa bëgg nga dal rek. Dama laa woo pour nit ñi, waxuma la pour ma xamale nit ñi, pour nit ñi xam lu bari, parce que maanaam kilifa gi ma doon ci yow nga war koo nangu ba nit ñi xam ne nangu nga ko. Bu ko defee kenn ku dégg boo génnatee ñu ne kii seen mooy kilifaam. Boo amee lu ko jaaxal.
Déedéet, gis nga yow yaa am problème, yow fi mu toll nii yow yaa am problème yow Pape Gueye maay kilifaam. Mbooloo mi seeni sama kilifa la pour nga noppalu, su ko defee ñëpp dallu.
Maam nga dallu, ñun ñi xam ni pour nga ne ci jàmm, parce que yow mënoo nangu ni ba léegi Pape Gueye yaay kilifa am. Yow bu ñu mbooloo mi kii mooy sama kilifa, nga dallu, maam nga noppalu pour nga xam loolu. Mais seen sonn nga, Pape may kilifa am, Pape mooy oxo fu ne fu ne foo dem Pape Gueye may kilifa am. Seen jëlal kilifa gaa ngi noonu, jëlal. Ah, lii lan la? Waa mais lan la? Pape Gueye may kilifaam, Pape Gueye may kilifaam. Mel ni man damaa génn ne doo sama kilifa. Jëlal yow, su ko defee nga noppalu, ma noppalu man.
Da ngay wër naan, da ngay wër naan xam naa Pape Gueye sama rakk la.
Loolu nga def de, fu ne nga dem fa, Pape Gueye sama rakk la, Pape Gueye sama rakk, waaye xam nga ma xam lan la. Seet teet teet teet.
Adduna boo fi def lu baax defar rek. Non, àdduna boo fi def lu baax defar rek parce que.
Non, tey ma jiite la par force, fii rek laa ko gis man, kilifa sama kilifa par force. Jëlal kilifa gaa ngi noonu, jëlal lépp. Ah, ma sonn waay. Non, seeni foo taale sa laaj Pape Gueye sama kilifa la, foo dem Pape, sama vidéo yi ci Facebook fu ne nga dugal Pape Gueye maay kilifaam. Jëlal wala waa Facebook nga leen Pape Gueye nee na maay kilifaam. Ay seeni jëlal ngir Yàlla, kilifa gaa ngi noonu. Dama sonn ndax man ma noppalu sax, man mu leer sama bopp, man leer na sama bopp, sa bopp la leeragul, jëlal. Te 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 oh.
Non, dama di question pour dara de, dama am loo xam ne daf ma naqar rek parce que dama jaar yow fu bëri te yaakaaruma woon lii ngay taxawee ak man. Pour man da ngay ñëw wan ni nit ñi nii kii nii mooy sama njaatige, mooy sama lépp, ndax ni mu taxawee sama wet. Mais maanaam da nga ñëw wan ne ma respecté woo ma, nawoo ma, bal ba boo ëppee li ngay def lu ëpp sax mooy yàq ma.
Gis nga Gis nga yow li dal Jomaay moo la dal.
yàq.
Ba fi noonu Jomaay gëmul woon ni Ousmane Sonko moom moo jiite Ousmane Sonko, gëmu ko. Ba barki dem Ousmane Sonko mujj ko dugal costume bi, veste bi, pour wan ko yow yaa ma jiite. Yow amul problème, jëlal lépp. Yow fi noonu li dal Jomaay yow da laa dal fi mu toll nii. Ah, mu mëntee maa yuuxoo nit ñi xam ne yaay sama kilifa. Non, kenn mës a gis lu mel nii.
Ab àdduna du kër. Àdduna dem nga kër, gis nga mbooloo mi topp la. Boo waxee ñu wax, soo yuuxoo ñu yuuxu. Pap, mbooloo mi topp nañ fi. Dama lay wax ni non Pap, ma fu dama lay yedd. Dama lay yedd. Mbooloo mi toppoon nañ keneen ak keneen. Tey boo gisee ma woo la di waxtaan ak yow parce que dama bëgg nga dal. Parce que lii maa la ci jiitu. Dama daan taal ñëpp ñëw. Ma pare kilifa yu ne dama woo. Nan ma sa live bu tey bi, sa live bu tey bi. Tey boo ñëwee ba toll foofu, man mi nga xam maa jéggi ndox mi, maa mën a wax ne Pape taxawel nii, doxaleel nii, parce que loolu moo lay defaral yow.
Yow koy jéggi woo, yow koy jéggi woo ndox mi, yaa ngi ci taatu ndox ma. Bisimilah, eggale.
Wala.
Yow kay waxuma la la waaye di nga bu yàgg. Yow kay fi noonu léegi émission waaraate laa gis ngay def. Boo 50 personnes ñëpp tey bokkal nga di leen waar. Yaay yaay. Yow wax dëgg Yàlla émission waaraate ngay def léegi.
Xam nga maanaam nit ñi nga xam ñoo nekk fii bu xam la lañu waroon jàngee ci live bi, ñi fi dugg ñëpp, Moussa, yow, mu mën gis benn Laay Sow ñëw, benn Ahmed Gueye, danaan kon seeni au fait ni ñu ko gisee seeni très guignon la, maanaam gars yëpp ci moom la ñuy dajoo, foofu la ñuy maanaam au fait dañuy xam léegi man ban dimension la, lan moo tax ma dal, lan moo tax ma nekkatuma ci fëlëx fëlëx xëfër xëfër ji nga nekk, lan moo tax ma ne tekk. Maanaam bu nga boo gis nga soow boo ko wayalee ba mu way danaan dégg guddiñ toll, man ci dégg rek laa mun def, mënuma dépense parce que li ma doon def yëpp yaa ngi koy def. Yaa ngi waxal.
Yow gis nga réew mi, réew mi yéen ñaar rek a ci am problème bi.
Su may
yow ñaar yow xool, yow gis nga yow.
Déglul, su ma waxee da ngay déglu. Voilà, su ma nee tegg yow ngay doxal te ni ngay doxalee man bëgg naa ko, bañu ma, parce que yaa ngi galvaniser troupe bi. Mais damay toog des fois di seetlu ba laay ba pare ma woo la nii bu ko waxeeti. Ni la non del waxee nii, bu waxee nii. Non, te nga maa déglu, te nga maa déglu li may wax ni farata la de. Bu waxee nii, del waxee nii, parce que loolu kilifa la, loolu kilifa la, te loolu laa war a mën a taxawee. Mais ñu bëri xam nga.
Allahu akbar. Non. Yow problème bi nga am, yow gis nga problème bi ñaar rek laa ko gis ñu yor ko ci réew mi, mu yàgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow milieu showbiz bi yow rek ci maanaam yow rek a jàpp ni yow fi mu toll nii yow yaa am problème nit ñi fi mu toll nii Pape Gueye may kilifaam ak yow garaaw jëlal. Seeni Oh.
Anyway, am na, mais ñi seen demande yi bëri na de, xaw ma sa kan ma moom maar kan nga fi xaw mënoo gis samay demande.
Non, barki Sëñ Tuubaa.
Anyway, ñi ma fi dugal, koo fi dugal tamit yow lay jàppal tànk, mënu ma fi dugal kenn.
Non, loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Jigal dugalal gars yi ma siyaarante ak ñoom. Loolu mënul ñàkk balaa maa wàcc waajal liggéey, mais dugalal ñaar ma siyaarante ak ñoom. Ndax gars yi faaw ma siyaarante ak ñoom parce que ndeysaan gars yi Papa Gueye la ñuy topp, loolu la Yàlla dogal.
Ndoy boobu yàgg na fi, gis naa ndoy boobu, accepté naa ko.
Gara Ndoy ban Ndoy la? Isa du Ndoy Harlem wala? Mais loolu nekkul ci kiiwam bi, nekkul ci profilam bi.
Laay Saw, gis naa
Waaw, xaa ndeysaan gone jigéen ñi maa ngi leen di siyaar. Papa Gueye, Papa Gueye ji ndeysaan gars yi, ah maa ngi siyaar yëpp kàlla Maam Fallou Diouf.
Laay Saw jël naa ko mais gisuma ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Maam Fallou Diouf.
Sëñ Pape, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Delloo nañ la ko, noo def?
Sant bu baax, saw naa def.
Mbaa lépp jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen bëggee rek.
Jaajëf, fi la ëppee.
Ñu ngi àddoo fii ci Argentine, waaye ñu ngi lay topp saa yu ne.
Jaajëf, jërëjëf waay Maam Fallou.
Sama groupe famille bi Sénégal, saa yu ma xëyee dama ciy sànni sa benn vidéo ne leen xool leen, xool leen suñ télé bi.
Ndeysaan, yaa baax.
Yàlla mi nga tiim xam na ko moom.
Non Fallou, kon Pape moo tax nga yëg quoi.
Ah.
Pape moo tax nga yëg.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, Pape moom sama Pape la moom.
Waaw, Déglu rek.
loolu am na. Loolu am na, moom Fallou.
Ba xamee ni Pape yàgg ngaa demandé, Pape yàgg ngaa demandé ci live boobu, mosulaa jël. Nga ñëw sama live ma jël la.
Fallou, dañuy jaxase de.
Nga ni ah Seeni mi kat gor la, seeni mi kat mooy ku baax. Non, nga ñëw war a ñëw sama live nga ni seeni mi kat nit ku baax la, ndax dama ñëw rek mu jël ma. Mais nga ñëw fi di gërëm Pape sama live. Fallou sama da ngay wàcc.
Fallou, Fallou dañuy jaxase, dañuy jaxase de Fallou, dañuy jaxase de.
Seeni maa ngi da ngaa yàkkamti waaye maa ngi ñëw de.
Waaw Fallou, dañ saa dañuy jaxase de.
Non non, parce que ni nga doxalee ni du doxal bu maandu, maanduwul de.
Dafa ndànk rek, maa ngi ñëw de, yow kilifa gi. Waaye.
Waaw, loolu bëgg naa ko dégg.
Non, loolu moom naa la ko nangul, yow kilifa gi.
Mais Pape Sène.
Macha Allah.
Waaw mais lay.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax waay.
Sène, mais Pape.
Jërëjëf Fallou, maam siyaar nañ la bu baax Fallou.
Waaw moom Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Amiin amiin, Yàlla defal ñëpp jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf maam Fallou, jërëjëf, kontaan nañ.
Kontaan nañ de sa Mame Fall, kontaan nañ de.
Ah, maa leen di topp saa yu ne, wax dëgg Yàlla. Vidéo yi am na solo lool.
Jërëjëf.
Lii la leen ci bëgg, xoolal, lii la leen ci bëgg. Patriote gauche ak droite, left and right, ñëpp kuy suivre Pape ak kuy suivre keneen, ñu xam ni objectif bi li ngeen wax rek mooy liy dëgg. Objectif bi Sonko 2029 la, waaye ku nekk ak ni nga ko gisee perspective bi. Mais Sonko 2029 mooy objectif bi ñëpp, mais ku nekk ak angle bi nga taxawee. Bu ku nekk nangolantee rek dañuy mën avance, ñun ñëpp nekk benn say. Mais buñ di Yàlla Alxuraan wax ci Alxuraan rek, bu ñu tasaaroo.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais bu ñu tàqalikoo rek, ku nekk taxawee na rek, dañuy daal di néew doole. Mais nag waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu rek.
Dëgg la.
Bu ñu tasaaroo nañ def nii rek, nekk benn say. Bu ñu nekkee benn say dañuy am ndam incha Allah.
Dëgg la, macha Allah, ñoo bokk luñ bëgg.
Ayca jaajëf, kontaan nañ Mame Fallou.
Jërëjëf Mame Fallou, jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf Mame Fallou. Nuyul ma waa groupe bu baax, nuyul ma gaa yëpp, sa mbokk yëpp, nuyul ma gaa groupe.
Baax na, dañ ko dégg, baax na.
Jërëjëf.
Baax na, man ngaa wàcc jël keneen.
Ayca jaajëf.
Ok, jaajëf.
Waaw mais grand lay.
Mais Pape, dama am lu ma metti quoi.
Mais Laye Sow. Ah.
Pape, dama am lu ma metti quoi. Pape, salaamaaleykum, nuyu naa leen. Pape, seeni kilifa la yow tamit.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Laay waa ji de, laay waa ji de, laay ji.
Non, sa seeni kilifa la, seeni kilifa la, Pape.
Ah laay sa waa ji moom fi loolu moom problème fi loolu Pape maay kilifaam quoi. Laay nag wax la mu kii quoi laay.
Non, mais tamit xam nga dafa am fu ngeen jaar yéen ñaar.
Macha Allah.
Comprendre nga?
Dëgg moom ko wax na leen.
Non, dafa am fu ngeen jaar, Pape. Te yow Pape ku baax nga, wax dëgg Yàlla, mais yow seeni da ngay gor tànk yi rek te sa nit la tamit, yàgg ngeen de.
C'est man daal laay, man moom laay law moom laay, gars yi yëpp la rus, yow moom laay ñëpp la rus, yow moom booy wax ñëppay noppi yow.
Am jël Moussa.
Yow laay moom ñëpp.
Pape.
Laay wax, laay doxal, laay doxal.
Pape, man yow laay topp. Man yow laay topp.
Non laay yow Laay yow ñëpp la rus, yow moom boo waxee ñëppay noppi laay.
Non, Yàlla xam na ne yow laay topp, mais kii gis nga kii. Gis nga kii ah.
Dégg nga kii naan Pape Dew bew, Pape daa bew.
Dafa bew, daa bew. Non, laay bu yaa ngi wax loo xam
Xam nga laay, xam nga laay yow gis nga laay li may wax nii, gis nga laay nit ñi dañ laa rus fu mu toll soo waxee ni rek gars yi dañ jàpp ne damaa bew. Laay bul def loolu laay.
Non Pape, bewoo, non bewoo, ànd bu yàgg la, ànd bu yàgg la, bewoo ànd bu yàgg la.
Mbooloo mi ñenn ñaa ngi naan Pape daa bew parce que yow yaa tax fi mu ne laa rus, dañ laa rus yow. Yow doo wax dara, gars yi di teg baat.
Pape, man damaa bëgg rek nga nangu waa ji ku baax la te am na fu ngeen jaar.
Lu mu metti metti démb yéen ñaar la woon.
Moussa, bañu laay, bañu ma loolu laay. Man day bañu ma loolu. Man ci kanam mbooloo mi naa ko jëlal lépp fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, jëlal lépp, yaay kilifa ak yaay lépp jëlal.
Mais dafa bëri kersa
nag ci mbooloo mi pour mu noppalu ñu noppalu.
Mais Pape, Yàlla na nga gudd fan.
Laay.
Wallaay Pape, Yàlla na nga gudd fan. Mais Seyni sama nit la, dañoo yàgg man ak moom te xoolal.
Loolu am na.
Maanaam tey jii xam nga lu tax ma dugg wax loolu.
Da ngay wax nit ñi man nitu kersa laa. Da ngay wax.
Non, loolu am na, mais moom sànq dafa wax lu am solo. Moom maanaam rassembleur la. Maanaam dafa bëgg di dajale ay doomu aadama. Te vraiment Pape, yaa ngi ree lu garaaw, mais xam nga li ma la wax. Kii nit ku baax la, Yàlla xam na ko.
May nga ko ci lu mu jafandu. La ilaha illallah.
Non, dootuma wax, maa ngi wàcc parce que xeer yi dafa bëri woon trop te sama nit la te sama waay la.
Non Moussa, kii man kay fi mu doon may nga ko lu mu wax, man kay fi mu doon nii.
Jërëjëf Sow, jërëjëf Sow, jërëjëf Sow.
Kay fi mu doon amatu mu wax, gis nga parce que.
2009 la.
Mais Pape lu mu waa dëgg la.
2009 ba 2026.
Gars yi ne Pape beew nga, allahu akbar. Leer xool fi doon waa xam nga waa këram ñoo yor ay faux compte nii, seen waa kër, xam nga moom ay waa këram a koy topp, ñoo yor faux compte di bind Pape beew nga, ñoo yor faux compte nii di bind Pape beew nga léegi.
Pape, da ngaa bew.
Ah Moussa, kii laay man damaa war a liggéey sax, laay damaa préparé pour liggéey, dama fi jaaroon rek siyaare.
Mais Pape, non Pape, non, man maay dem, man am na ku bi am na ku
parce que comme Yàlla xam ne damay préparé pour job yi.
Voilà Pape, am na ku bind di fii ci sama compte, nee na lii combine la, Sonko ak Jomaay la rek, réeroowuñu, combine la.
Dégg nga yooyu bala ba combine amu fi de. Bii Sonko kese la, Sonko Jomaay amu fi, Sonko kese la bu wow kongu, looyu amu fi, bari li ngeen def. Gis nga parce que yi laa doon bañ, dañu ñëw raaxalante la gars yi di la jéem a wax wax ju rafet ak di wax wax Sonko ak Jomaay. Man ci Sonko ju wow kongu laa taxaw, taxaw ma ci Jomaay ak dara. Voilà, nay leen rek balaa dara xew.
Pape yow néew ma fii, man li may wax ni yëpp góoma dara, man Jomaay xam nga dama ko bëgg te Yàlla tax.
Xaaral ma ñëw balaa dara xew, xaaral xaaral man lay maa ngi liggéey, dégg nga.
Non Pape, non déet déet Pape, man maa yëg maa leen fi, non Pape.
Non, kontaan naa, jërë ngeen jëf, maa ngi ci yoon bi balaa ma fi mu toll nii comme gars yi moom yax yooyu daa am, dugalaate yooyu daa am, xaaral ma def nii balaa dara xew.
Non.
Gars yi jàmm xew, maa ngi ci yoon ba, damay liggéey, damay liggéey, sama gars yi kontaan naa, jërë ngeen jëf.
Allahu akbar.